Jazaaka yaa xillu Ibrahima mawlaaka xayral jazaa wa muna daarayka awlaaka.
Asalaamaaleykum mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, ñoo ngi nuyu kenn ku si nekk si turam ak santam, di sant Yàlla, di julli Seydina Muhammad, di sant Serigne Touba Xaadim Rasul, di ñaanal Sëriñ Muntaxa Basiiru, suñu borom guddal fanam loolu wéri cëram, ba mboolem lu mu na ma liggéey Serigne Touba, suñu borom dafa ko lu koy njottam. Ku gis jataay bi xam ne am na lu xew. Kon dañuy jox seen Cheikh Abdou Lahad Sarr mu dikk ñu si. Bisimilah.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala nabiyihil karim wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Noo ngi nuyu ñëpp tey siyaare ñëpp, di baalu ñëpp àq te di leen ko baal. Ñu ñaan ci Yàlla sunu borom mu boole ñu jéggal ak Sëriñ Abdou Lahad Mbacke mu baax ma. Jot ndigal nag xalifa général de Mouride Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké, yow ñaan sunu borom mu dolli ko fan te yàggal ko fi lool ba mu dund kemtaan ak Sëriñ Abdou Lahad Mbacke mu baax ma. Wàcc nag ci rakkam ju baax ja di seen Sidi Mbacke mi nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Abdou Lahad Mbacke mu baax ma. Xam ne bis bii ñuy woote ci ndigalam lañ koy woote, muy bis boo xam ne nag bis bu nu baaxoo amal la, di ko defal Cheikh Abdou Lahad Mbacke mu baax ma. Bis bi nag ren jii la huitième édition, muy loo xam ne yàgg nañ ko taxawal lool. Kon moom la ñuy waajal di ci woo mboolem bokki taalibe yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwun kenn. Ñi nekk ci biir dëkk bi ak biti dëkk bi, bàyyiwun kenn, rawatina nag ñi nga xamante si ñooy njaboot gi fi nekkal Cheikh Abdou Lahad Mbacke. Ginnaaw buñ jógee fa foofu nag dañuy ñëw ba fii Touba Kaolack di ziar bokki taalibe bi fi nekk yëpp, rawatina kilifa yi. Waaye nag di ci jiital ki nga xam ne mooy sunu kilifa, di sunu lépp, di Serigne Cheikh Sarr mi nga xam ne tey daara ji ñu nekk mooy borom daara ji. Noo ngi koy nuyu baax moom, di ko siyaar, di ko jox wàccuwaay bi ko sëriñ bi jox. Nga xam ne liggéey bi ba mu tàmbalee ba fii mu toll nii lépp rek moom la. Ñu ñaan sunu borom may ko fa nu gudd lool te man dëgg wér ba naa lim naal ci sëñ Touba mu yàggale ko barki Sëriñ Abdou Lahad bu baax ma. Ñu ngi woon nag mboolem mbokki taalibe yi nga xamante si ñoo nekk ci Touba Kaolack, bàyyiwun kenn, rawatina nag daayira yi nga xam ne ñoo fi nekk tan am leen teeg ñoom kóllëre. Ñoo ngi woo ñëpp, bàyyiwun kenn. Waaye di ci jiital daayira bi nga xam ne mooy daayira tu Nuuru Daayira ni, muy daayira bi nga xam ne moom la sëriñ bi jiite, daayira bi sëriñ Cheikh Sarr. Ginnaaw buñ ci jógee dañuy teg daayira bi nga xamante si moom mooy woote liggéey bi nga xam ne ñun ci seen kàddu la ñuy waxee, muy daayiratu soppe Cheikh Abdou Lahad Sarr yi nga xam ne ñooy taxawal bis bi te di ko woote. Ñoon lañ ciy teg, buñ leen tuddee rek dañuy daal di yóbbaale ñëpp. Boo ko defee ñu ngi woo mbokk yi nga xamante si ñoo nekk Touba, bàyyiwunu kenn. Képp ku dégg appel bi rek xam ne mooy sa woo, ndax bu nu sañoon kenn ku ci nekk dañuy ñëw ba ci yow wax la bis bi nan la ko war a waxee, nga dégg ko na nga ko war a déggee. Waaye day mel ne lii moo gën a yaatu te moo gën a yaatal, moo war a ñu jaar fii. Di ci woo nag mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo nekk Touba Mbirina Sarr, bàyyiwun fenn, bàyyiwun kenn, di ci woo ñëpp rek, jullit ñëpp. Waaye dañuy deesiwaat ba fii Touba Kaolack di ci woo daayira yi nga xamante si ñoo lëkkale daayira yi Sëñ Abdou Lahad muy fédération, ci ñuy jël Baye Talla Ndiaye, noo ngi ko ci woo, di ci woo mboolem daayira yi nga xam ne ñoo fi nekkal Sëñ Abdou Lahad Mbacke mu baax ma. Di ci woo nag daara alxuraan yi nga xam ne ñoom lañ ko baaxoo àndal, ñii ñoo xamante si bañ tàmbalee bis beeg léegi saa su ne ñun ak ñoom ñoo ci ànd ci njàngum alxuraan. Bañ leen yóbbulee lim yeeg yeeg yàgg na, te boobaak léegi ña nga ca, te at mu ne noonu lañ koy defee. Daaw rek yaakaar naa ni jàng nañ 141 kaamil ak jël ko Sëñ Abdou Lahad. Waaye di ci woo daara xasida yi nga xamante si ñoom lañ am leen teel kóllëre, ñëpp bàyyiwun kenn, ndax ñoom it bañ juwee bis ba tey ñun ak ñoom ñoo koy ànd. Ren jiit yóbbul nañ leen seeni lim, ña nga ca. Lim yi nga xam ne moom lañ ciy jàng ci ay xasaayit kenn mënu koo lim. Kon noo ngi leen di sant bu baax ñoom it, te di leen di ñaan suñu borom mu fay leen yool bi daal, Yàlla na ko suñu borom boole barke Sëñ Abdou Lahad Mbacke mu baax ma. Bis bi nag nii rek lañ ko baaxoo amalee at mu ne, saa suñu koy jub ñu def woote bi woo ci bokki taalibe yëpp. Waaye nag day mel ni ñi ngi jox jëm ci bis ba te daa nekk rek yegg si nañu ci. Waaye nag bis ba buñ ci yeggee nii rek lay tëddee. Buñ xëyee danañ amal ay ndékki yu am solo yoo xam ne dana baax lool ci mbokki caameen yi. Buñ demee ba ci waxtu añit incha allahu rabbi kasaalika ak yi mu war a àndal yëpp. Buñ demee ba takkusaan incha allahu rabbi ci la ñuy jàng nag kaamil yi nga xamante si ak limu xasida yi nga xam ne mooy tëj lim yi ñu doon jàng booba ba tey, ñu jàng xatmu bi. Suñ ca noppee nag incha allahu rabbi dañoo am yéene ñëpp julee timis ca baas ba, ndax cérémonie bi daal di mën a tàmbali buñ julee timis ba noppi. Incha allahu rabbi ci ñuy def cérémonie bi, bu ñu sowee cérémonie waxtaan ba noppi incha allahu rabbi daal di yàq xéewal yi, murid daal di xéewlu.
Buñ xewloo rek programme bi nag daal di door a tàmbali incha allahu rabbi, jëm ak ñun ba fajar. Waaye ñu ci ànd ak ay jànkatu xasaayid yu jàmbaare lool te mën a jàng. Xam naa buñ ci tuddee kenn rek day daal di yóbbaale ñëpp, waaye jànkati biir dëkk bi ak jànkati biti dëkk bi ñëpp danañ teew incha allahu rabbi. Ki nga xam ne moo koy mujjee nag mooy Serigne Khadim Dem incha allahu rabbi. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku jullit di mbokku taalibe, ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziyaare. Ku gis jotaay bi nag xam ne xew-xewu diine am na. Kan moo koy woote? Sëñ Abdou Ahad Sarr. Fan la koy wootee? Fële ca Tab Ngoy, ca daaray Baay Seex Sarr, muy dëppoog la 14 mai 2022. Ren nag nekk huitième édition bi, kon ñu ngi ci woo ñëpp, rawatina ak daara yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi ci woo ñëpp. Woote bi nag ñu ngi ciy jiital soppe si Abdou Lahad Sarr, ndax ñoom ñoo moom bés bi. Kon ñu ngi leen ci woo, di woo soxna yépp, fépp fu waay nekk rek boo déggee kàddu gi na nga xam ne mooy sa woote. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
فدم على صدق والإخلاص مجتهدا في سر والجار كي تنمو مساياك. فدم على صدق والإخلاص مجتهدا في سر والجهر كي تنمو مساياك. اللهم صل